Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri al amaani wal muna wal fayadan. Samadu qad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka qablahu ba fayadan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daa nuyoo, waaye ñoo ngi leen di ziar fi ñu leen daan baaxoo di ziar. Muy télé bi nga xam ne léppam da ko jébbal sunu borom subhaanahu wa taala, waaye itam jébbal ko nag sangam bu tedd ba muy Mustafa alayhi salaatu wassalaam, waaye tamit joxaat ko sunu yaakaar ji nga xam ne Cheikh Ahmadul Xadim moo tax ñu tal ko. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ci jiital nag saaxibul xalifa wal fadila al Cheikh Mouhamaddin al Muntaqa, al xalifatul aam li tariqatil muridiya. Waaye itam mbokk yi, ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko fee yàggal. Ñoo ngi ziar mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo ngi fii ci réew mi, kenn ku ci nekk ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, waaye ñoo ngi lay ndokkeel, ñoo ngi lay ziar ci weeru tedd wi nga xam ni mooy weeru koor, weer wi nga xam ni sunu borom mu tedd mi nga xam ne mooy buur bu màgg bi nga xam ni moo téye kaw ba kaw wàccul ci sunu kaw, waaye te mu téyel ñu suuf ba ñuy mën a dox ci suuf te kenn teguñu ci suuf lu dul ci ndigalam. Moom moo wax ci téeram màgg bu tedd bi: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda. Waxaat tamit ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayaaman maadudat. Yàlla na yéen ñi gaa yi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, te jublu ma ci woon dara lu dul mbokk yi ñooñu ragal Yàlla. Waxaat tamit ni weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la alquran alkarim wàcc, nga xam ne weeru mag wu tedd wi ci la Yàlla wàcce alquran. Kon mbokk yi, na ngeen xam ne weeru alquran la, waaye itam weeru koor la, waaye weeru lakk bàkkaar la. Ramadan wax nañ ne mi ngi bokk na ci li muy firi mooy loo xam ne day lakk ay bàkkaar. Kon mbokk yi, li nga xam ne doomu aadama mi ngi koy def diggantam ak ay boromam mooy li nga xam ne Yàlla daf ko koy sant mu di ko ko def, mu di ko ko defal. Waaye li nga xam ne Yàlla tamit da ko ko sant pour mu di ko def ci diggante ak ay mbokkam ak i mbokki dëkkandoom ak ay mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal deret tamit, loolu da ko warta du ko wàcc. Bokk na ci loolu mbokk yi, da ngeen xam ne weer wi weeru dimbalante la, weeru def lu baax la. Am na ñoo xam ne kenn ku ci nekk ci weer wi ban ne weer wi feeñ na, kenn ku ci nekk yaa ngi dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di def umra. Am na ñoo xam ni fépp fu lu baax nekk ñi nga fay dem di ko dox, di bokk ci ñuy def lu baax ak di xenc lu baax ngir sunu borom boole leen ci ñi nga xam ni mooy xeetam mi nga xam ne moom la digoon ne na ngeen sax ci lu baax, waaye itam na ngeen nekk ci lu baax, waaye rawatina weeru tedd bi. Sunu borom subhaanahu wa taala ma ngay wax ak jullit ñi di wax ne dee leen dimbalante ci lu baax, taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dee leen dimbalante ci ragal Yàlla ak mokk ak ci lu baax, waaye bu leen dimbalante ci noonoo ak ci bakkaar. Mbokk yi, képp koo xam ne Yàlla dalaa jox li nga tollool, xam na li war ci say soxla, xam na li nga xam ne bu la ko joxee mooy sa arrangement. Waaye am na loo xam ne bu la ko sunu borom joxee dalay dimbali loo, dalaa sant pour ngay dimbali ñi nga xam ne maanaam boroomi aajo lan ak boroomi itte yoo xam ni yaakaaroon ci ko dul Yàlla. Te tamit nga xam ne saa boo leen dimbalee wala nga defal leen dara, sunu borom subhaanahu wa taala nga ko teg ci loxoom. Ndax bur Yàlla kat nit mooy ndamam, te ci nit nga mën a defalee Yàlla mu jariñu. Ndax ku defal doomu aadama Yàlla moo lay fay. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yàlla na yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw yërëm leen, te sunu borom muy sunu borom. Ñi nga xam ne Yàlla da leen man loo gan, Nanu xam ne weer wi képp koo xam ne woor na, nga yëkkati donte sax lu toll ci tàndërma la, nga yëkkati ko jox ko, wala lu toll ci kilo ceeb wala kilo suukar wala yaa xam lu mu ci mën a doon muy lu baax, nga def ko rek li wajhillaahi taala al karim, sunu borom mi nga xam ne moom mooy fay te moo waxoon ne wa ma axlaftum min shay'in wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Lépp lu ngeen joxe ci lu baax lu mu mën a doon, ma remplacer leen ko ndax maa leen dàq wërsëgal. Sunu borom subhaanahu wa taala tamit waxaat ne lan tanaalu birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Seen gëm Yàlla du mat, seen ragal Yàlla du mës a mat, lu dul kenn ku ci nekk day seet lim gën a bëgg mu di ko joxe. Kon day mel ne jamono ji am nañu ko soxla lool. Gis ko xam ne mbokk yi day woor ba ngoon du am sax lu mu ndogoo, waaye teewul bu ëllëgee day wooraat, ndax gëmam Yàlla foofu la gëmam Yàlla toll. Te Yàlla moom moom jaam ñi, kenn ku ci nekk lam dogal ci moom ak la mu def ci moom ak xam ni it mooy buur bi ko man, mooy buur bi ko sañ. Yàlla day jox kii lu bari lool, jox kii lu tane lool, jox kii lu néew lool, kenn kii mo bañ ko jox dara, te léppam coobareem la. Moo tax kenn ku ne doy na sëkk ci sunu jàmbaar ji ak Cheikhul Khadim. Da ngay gis ne ba mu nekkee ci tukki bi doon na def di woor, te day woor ba ngoon du am dara loo xam ne moom lay ndogoo, waaye du tee bu xëyaatee day wooraat. Am na ñu wax ne da daan jël ci xobi garab yi daal di koy yëy mu ci ndox mi pour def sunna dog kooram. Am na ñu wax ni xaal la yoroon, waaye lu ci mën a nekk ala kulli xaal mbokk yi, xam ngeen ne moom tukkeem bi kenn ku foo xam ni mu ngi fa nekkoon di ko dimbali wala mu di ko jàppale wala mu di ko defal li mu bëgg gisu ko. Ndax ba muy wax naan tabaaraka rabbun li qadal xaaja waxdahu faqiran gariban inda galwaaw ba ëffali. Maa ngi tudd sunu borom bi nga xam ne mooy buur bu màgg bu barkeel bi nga xam ne moom dong mooy faj samay aajo. Ma doon koo xam ne ku tumaranke, ma doon koo xam ne ku wéet ci baafali ak ca galwaa. Nga xam ne teewul kat muy wax weeru koor ay wax yoo xam ni wax yu mag yu tedd yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom la Seexul Xadim doon wéetal, xam tamit sunu borom nan la toll, xam tamit sunu borom moo ko jaral ci li mu nekkoon lépp ba tax muy wéet, waaye moo ko jaral muy tumranke. Nga xam ne tubaab yi nekk gi muy nekk sax ci seen biir day wax ne saa bu ma nekkee ci seen biir damay toroxlul sunu borom, di wéetal sunu borom pour ñoom merloo leen tubaab yi, pour wan leen faalewu ma leen, kenn rek laa faale man, kenn laa yëg muy sunu borom subhanahu wa taala. Lahu tadarraatu fiikum mubghidan lakumu ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Damay toroxlul sunu borom ci seen biir, seen biir laay toroxlul sunu borom. Nee na lan laa ci jublu mooy mubghidan lakumu, di leen merloo rek, maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida, fekk jublu leen tuub. Koo xam ne day dem bay wax naan leen yéen na ngeen tuub, li rabbikum saari'u mustaslimina maa, na ngeen gaawantu jox seen bopp sunu boroom, ndax Yàlla kat mooy buur bi nga xam ne moom rek moo mat a ragal, mooy moo mat a teewlu, moo mat a jox sa bopp. Ndax am na sax foo xam ne day wax naan yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen kuréel gi nga xam ne da ngeen a ñett ñettal Yàlla te dara waral lu dul waralu ko lu dul seenu réer, Yàlla mi nga xam ni amul doom amul ndey, càppaacoli la. Nga xam ne lenn lu ci nekk rek moo ngi wéetal sunu borom. Moo tax it sunu borom subhaanahu wa taala dem na ba moom it di leen xamal ne Ahmadu mii kat jaam bu ma gëm la, jaam la boo xam ne jaam bu ma weg la, jaam la boo xam ne jox na ma li ma yeyoo. Moo tax sëriñ bi sañ bind ne shahida lillahu bi anni waaxidun Min ahli badrin wa maa naxaani jaahidu. Yàlla seedal na ma ne kenn laa ci waa Badar. Waaye tamit mu waxaat feneen ne shahida lillahu bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Yàlla seedal na ma ne ab jullit laa, waaye seedal na ma ne ku ko jox sama lépp laa. Seedewaat tamit ne kat man mii kat ku ci sax laa, mumin laa, muslim laa, muhsin laa, waaye udminu moo gën a jafe. Koo xam ne dama sax ci ñett yi li ma leen wax, ku gëm Yàlla laa te du ko kennal, ab jullit laa piir, waaye ku koy jaamu laa. Moo tax mu ne shahida li zul ilmi wal xayaati bi annani aataytuhu xayaati. Borom xam-xam bi nga xam ne mooy dund te du dee. Ndax kat bi fi dara nekkul, mbokk yi, na ngeen xam ne Yàlla moo fi nekkoon te moo fi jiitu te ba tey moo fi nekk. Bu fi dara nekkatul it mooy continuer di fi nekk. Ndax wa huwal qadiimu maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya wa waaxidun maa in lahu sa'in wala yazal jalla azimu saani. Yàlla moo jiitu te bi mu fiy jiitu dara nekku fi, moom moo fi nekkoon. Li fi nekk lépp dafay jóg, dara dootu fi des ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax Cheikhul Xadim di wax loolu. Yooyu nag bi ko sunu borom seede ba noppi nag yemul ci loolu. Moo tax mu ne katabta fi lawxika anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Yàlla bind nga ci sa lawxil mahfuus ne man Ahmadu mii ku la gëm laa. Waaye Yàlla bind nga ci sa lawxil mahfuus ne man Ahmadu mii ku la jox sama lépp laa. Waaye nag ku ci sax laa. Shahida lillah wa adra jundah bi andani maa alkitaabu indah. Yàlla seedal na ma ne ku ko gëm laa, waaye nag daf ma seedal tamit ne xamal mboolem kuréelam bi ne Ahmadu mee di dem ne mook alquran ñoo ànd. Shahida lillah wa adra jundahu bi annani ma alkitaabu indah. Yàlla seedal na ma ne xamal tamit soldaaram si ne Ahmadu mee di dem mook alquran a ànd. Moo tax mu sañ wax ne shahidtu anna Allaha rabbun waxidun wa laysa yanxuuni adan aw jaahidu. Man Ahmadu seede naa ne Yàlla mooy buur bu màgg bu tedd bi, mooy ki nga xam ne maanaam moom dong mooy kenn, mooy càppaatuli. Waaye tamit képp koo xam ne bañkat la wala muy boroomu lor, man duma jege man Cheikhul Xadim. Rabixtu fi tijaarati ribxan yafuuq rabbi xalifati wa jaari rafiq. Tonawu naa ci jaayante gi nga xam ne doon naa ko jaayante ak sama borom, muy commerce bi nga xam doon naa ko def ak sama borom. Waaye moom tonawu bi ma tonawu ci loolu, sunu borom xamal na ma tamit ne maanaam man mii kat may xaritam, waaye may dëkkaaleem. Nga xam ne kon nit ni muy def ba doon xaritub Yàlla lu jafe la, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne wattaxada llaahu Ibrahima xalila. Man Yàlla kat maa jàpp Ibrahima mooy sama xarit. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne mooy xabiballah, mooy soppeeb Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy xaritu Yàlla di soppeeb Yàlla. Ibrahima li muy baax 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 xaritu sunu borom la. Cheikhul Xadim dafa wax ne maanaam Yàlla seede na ma ne sama xarit la, sama soppe la, sama lépp la. Lam yaxfa kawniya xalilallaahi billaahi sarmadan xabiballah. Maanaam musta nëbbu te nëbbuwul, danay fàng. Lan moo ne fàng? Mu ne Yàlla sama xaritoo ak moom, Yàlla sama xarit la, sama soppe la. Lam yaxfa kawniya xalilallaahi billaahi sarmadan xabiballahi. Giñ naa ci Yàlla ne ba faw man soppeeb Yàlla la. Allahu xilli abadan wallahu xibbi wa laa ilaha illa allahu. Yàlla sama xarit la ba faw, sama soppe la ba faw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na bis boo xam ne dafa toog nii, saxaaba yi wër ko, te moom moo waxoon ne saxaaba yi asxaab yi kan nujum bi ay mahtadaytum iqtadaytum. Sama saxaaba yi danoo mel ne comme ay biddéew, benn bu ci waay topp rek dina la gindi te di nga gindeeku.
Te it saxaaba yi nan xam ne aballahu illa kawnahu sayyidan bihim wa qad dawaxul kuffaar wal kullu jasaaw. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa bañ ne saxaaba yi ku dul Moustapha matoo leen kilifa. Aballahu illa kawnahu sayyidan bihim. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul Moustapha mënoo yilif saxaaba yi. Kon ñoom saxaaba yi seen dayoo ak seen maqaama Yàlla rek moo ko xam. Kon mbokk yi, nanu teg seen loxo foofu, teg seen baaraam foofu, insha Allahu taala ñu àndaat ak yéen ci maanaam thème yi nga xam ne mooy jëm ci weeru koor, muy wàccaayu koor, muy kon wéttalu koor yoo xam ne nit ki bu wooree ba ngoon jot da koy wéttalu ko. Xam ngeen ne ci biir koor gi ñu nekk, nit ki li muy def ba tax mu yëg ne mi ngi ci biir koor gi mooy di déglu waxtaan yi ak di jàng alquran ak di wéttalu ko sunu borom, waaye def ay adkaar, waaye itam di def ay yoo xam ne ay salawaat jëme ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nan teg foofu seen baaraam, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ñëwaat léegi insha Allahu taala bu soobee Yàlla, seen mbokk, seen xarit, seen mbokkum taalibe Sëriñ Baye Mor Diop moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.